Alaaji El Hadj Diouf mu 2002. Question la bu ma koy laaj nag, xam naa peut-être dinañu am jotaay ak moom fan yii. Mais ku ko mën a yeggalee tamit question bi nga defal ko ko. Mais man dama ne, lan mooy mag état wala sut état? C'est ce que j'arrive pas à comprendre. Waaw, naka la nit daal mën a sutee état? Waaw, ça j'ai pas compris, j'ai pas compris. Te bëgguma it dem ci lenn, xam nga mooy lan, ne fii la koy waxee wala fii lay waxee. Du ma dem ci loolu. Li may laajte lenn la: lan mooy sut état? Bu ma paree ci loolu, beneen bi, Alaaji, man je pense que Youssou Ndour, c'est l'homme le plus à l'aise fii ci Sénégal, l'homme le plus confortable ci Sénégal. Man je pense que c'est Youssou Madjiguène Ndour. Waaw, artistiquement parlant, Youssou, il transcende les générations. Artistiquement parlant, c'est le seul artiste capable fii ci biir Sénégal, ci li ñu gisagum boog, de remplir Dakar Arena 15 000 places ak fosse ba. Peut-être mën nañu wax ne dem na ba 25 000 places ak yooyu. Donc quelqu'un koo xamante ne fu mu tëgg mu fees, fu mu dem ñu wuy ko, kon defe naa ne kooku mu ngi ci jàmm. Man ndajeem Sonko ak Youssou Ndour bi gars yi di jubilé ak yooyu, man dama ne ya, qu'est-ce qu'il y a d'extraordinaire? Qu'est-ce qu'il y a d'extraordinaire dans ça? Lan la? Bu nekkoon Youssou Ndour bu tëggee dañu koy tere saal yi, à la rigueur. Bu nekkoon Youssou Ndour bu tëggee dañuy tere nit ñi dem, à la rigueur. Bu nekkoon Youssou Ndour bu tëggee du ñu ko jox sécurité bu doy, à la rigueur. Bu nekkoon Youssou Ndour bu tëggee, parce que ñun artistiquement parlant, Youssou Ndour il est à l'aise fii ci biir réew mi. Ñëpp a koy baali, ñëpp a koy fecc, te kenn terew ko def ay activité. Léegi nanu ko may jàmm mu liggéey. Ci lan la moom exactement? Ci fan? Fan lañ may jàmm Youssou Ndour daal? Man moom laa comprendre. Wala yow comprendre nga?
Déedéet.
Daa am fu ñu mayul jàmm Youssou Ndour. Lan mooy nanu ko may jàmm mu liggéey? Mooy lan? Man Youssou Ndour de, man gis naa ne Youssou, il fait partie des gens les plus à jàmm fan man fii ci réew mi, yi gën a am jàmm ci réew mi, Youssou Ndour ci la bokk. Ndax defe naa ne ab réew boo ci dëkkee ñàkk fa jàmm, doo woote Dakar Arena nag. Nanoo waxante dëgg.
Keroog pale yaa ngi fa woon.
Waaw, mais ab réew moom boo fa dëkkee, alaaj, ñàkk fa jàmm, doo woote Dakar Arena. Ku amul jàmm ci réew ma, duñ la bàyyi nga dajale nit ñi Dakar Arena nag. Waaw, am jàmm ci réew moo tax mu dem Dakar Arena. Mais nag qu'est-ce qui se passe ba El Hadj Diouf de Youssou nan ko may jàmm? Man loolu laa comprendre. Lan mooy nan ko may jàmm daal? Man loolu notion boobu laa comprendre, ñaari notion. Nañu may jàmm Youssou Ndour mu liggéey. J'ai pas compris lan mooy may jàmm Youssou Ndour nag. Waaw, Youssou Ndour daa am problème ak kenn fii?
Moo jaaxal ñëpp.
Ah.
Moo jaaxal ñëpp.
Comprendre ma Youssou Ndour nanu ko may jàmm boobu, comprendre ma ko. Mais Alaaji Abdoulaye Sylla, comprendre ma beneen. Ñëw sut état. Sénégal moom dégg nañu daali, xeetu daali gu ne dégg nañu ko ñun. Parce que ñun génération wu El Hadj Diouf, heureusement. Heureusement ba Sadio Mané existé. Heureusement ba Ibrahima Mbaye existé. Heureusement ba Edouard Mendy existé. Ñetti ñii ma lim nii yëpp gagné nañu Ligue des champions. Ak ñeneen ñi ma xamul. Ñetti ñii ma lim, ah.
Nekk ay xale.
Waaw, nekk ay xale. Ñetti ñii ma lim nii yëpp. Alaaji, kii nekk na deux fois Ballon d'Or. Kii, ñetti ñi ma lim nii yëpp ay champion d'Afrique lañu. Heureusement ba ñu existé. Léegi bu ñu existé noonu, kon mooy ñun, alaaji, tënk gi nga xamante ne génération 2002 tënkoon nañu ko.
Ñii dañ ñu koo tekkil. Mais léegi nag El Hadj Diouf, man dama gis ne même Sadio Mané, le discours bi mu tenir, bi mu ne grand bi war nañu koo joxaat cër, war nañu koo nàngam, war nañu koo gën a bàyyi xel, affaire yooyu noonu. Te El Hadj, fan yi yëpp gis nañu Sénégal ni ñu la jëlee, jël la di la defal propagande gratuite sax, di wax ne da nga taxawu joueur yi Kinshasa.
Wallaahi.
Bi ñëpp ñëwee dañ ne El Hadj dafa dugg yëngal ñëpp, naan El Hadj Diouf baax na ci équipe bi, baax na ci équipe bi, baax na ci équipe bi. Mais baax ci équipe bi nag, Alaaji, ñun ñëpp gis nañ ne da ngay baax ci équipe bi, waaye yemal ci équipe bi.
Na yem foofu.
Na yem ci équipe bi de. Xale yi nee nañu baax nga seen wet à la rigueur, kon nag yemal ci ñoom. Youssou mi ngi ci jàmm, kenn defu ko lenn. Man de gisuma li ñu def Youssou Ndour, te bés bu ma gisee def nañ dara Youssou Ndour lu dul yoon, maay toog fii dénoncé ko. Li ñu def Youssou Ndour moom gisuma ko. Gisuma Youssou Ndour maa jigéen lu nu ko def gisuma ko. Pour la preuve, wax nga ko sànq, keroog bi ñuy da Wóyal Lions yi, ma nga fa toogoon di yooyu Sénégal rek.
Dal gay.
Ku am problème ak kenn doo def loolee. Deuxièmement, ay entreprise am ngi dox. TFM tëjul. Benn entreprise am ndax saayul, macha Allah, yàlla na ko Yàlla yokkal. Troisièmement, moom réew mi amul ku fi sut état moom. État dafa mel ni ñun ñëpp a yem moom. Nous sommes égaux. Amul kenn ku sut sa morom. Ñun ñoo bokk yem, ay citoyen lañ. Carte d'identité ngeen am, ñu am carte d'identité. Passeport ngeen am, ñu am passeport. Yenn saay mu doon diplomatique, yenn saay mu doon leneen. Mais devant les juridictions, devant la justice, ñun ñëpp ñoo yem.
Ñoo si yem moom.
Amul xàjj ak seen. Léegi nag tur moom mënu laa tax am tur liggéeyal réew wala yegg fenn, mënu tax nga sut état ba nit ñi di la bàyyi nga def lu la neex.
Mënta nekk moom.
Waaw, peut-être nag yeneen état daan nañ bàyyi ay nit ñu daan def lu leen neex. Mais fii moom Ousmane Sonko ak Diomaye, bàyyi fi nit mu def lu ko neex moom amut ci réew mi. Kon alaaji, ñaari question daal laa laaj alaaji Diouf moomee, te nag di ko wax ne grand, fan yii gis nañu capital de sympathie bu bare yokku na ci yow, bu bare yokku na ci yow. Te li ko yokku nag du politique, sport la. Du politique de. Li yokk sa capital de sympathie du politique, Sport la.
Sport.
Kon war nga xam ne fii ak yaa ngi ci sport bi, nit ñaa ngi lay sopp. Boo génnee ci sport dugg ci leneen nag, nit ñi jàkkaarloog yow. Te loolu moom nit ñi amuñ ci xaar ma Yàlla xàjj ak seen. Youssou Ndour nag bu leen ko jaxaseeg nit ñi, ba leen ko muy tëggi grand baalam, nit ñi di dem di ko baali. Léegi nag beneen domaine moom beneen domaine la.
Oui, loolu moom la engagé.
Loolu lépp moom la engagé de. Ku fi politique yow la engagé, assumé ko. Ku fi nekk politicien bokk parti yow la engagé, assumé ko. Quand tu reçois des coups, assume-les, kenn du la jooyal. Fekk ñu ngi def, fekk ñu ngi lay def lu yoon. Bés bu ñu commencé di la teg lu dul yoon ne ñi taxaw. Waaye jàpp la yow yaay diw ba nit ñi war laa bàyyi nga def lu la neex. Loolu amul ci réew mii. Alaaji Abdoulaye Sylla, loolu jar naa ubbi dossier. Beneen mbir bi